Ñu jëm nag ci Kaatane bi nga xamante ne tollu na daanaka 30 kilomètre ci Ranérou. Enclos boobu mu ngi ci biir réserve nord. Ku wax enclos Kaatane, xel yi dem tamit ci li nga xamante ne loolu mooy mala yi fa nekk, ñu gën farañee yu ñu ooyee oryx algazelle, mu yi nga xamante ne indi woon nañ fi ay coow at yi weesu.
Oryx yi, li ma leen ci mën a wax mooy lu am solo la pour Sénégal, parce que Sénégal dafa réintroduire oryx yi. Oryx yi loo xam ne amoon na Ferlo mais disparaître. Sénégal ne dama bëgg oryx yi ñu indiwaat ko dans le cadre de la coopération, ñu jëm jëli ay oryx feneen indi ko fii, muy oryx algazelle ak la gazelle dama ak la gazelle dorcas. Coow loolu nga wax nag amoon na fi, mais lu ñu passé la. Li fi amoon, en tout cas li ma ci mën a wax mooy dootu fi am.
Tey ji taxawaay agent parcs nationaux yi ak waa Eaux et Forêts yi, ñëpp ñoo ko rafetlu. Liggéey nañ ba ñu yokk li mala yooyu lee.
Oryx yi nekk Katane tey 500 lañ, 8 lañu woon en 2003, tey 500 lañ. Ñun dañ ci war a jële sax yóbbu dem peuplé waat yeneen réserve, te loolu ñu ngi ci. Def nañ ko réserve Koyli Alpha, nga xam ne réserve communautaire la, def nañ ko réserve naturelle Amboura également.
Bu mu ñëwee ci réserve boobu, ministre environnement bi daje na foofu ak ki nga xamante ne musoon a nekk élève am.
C'est vous qui nous avez appris la réserve de biosphère en 2012, je me rappelle.
Monsieur le ministre, yow yaa ñu jàngal lu jëm ci mbirum aar àll bi, lu jëm ci mbirum naatal àll bi ngir sàmmkat yi. Lu am solo la, waaye lu ko teree rek dox ci ay at ci déggin bi moo am problème.
Je pense qu'il va falloir qu'on actualise en fait la réserve de biosphère, qui est la seule alternative développement local au niveau du Ferlo.
Le rattachement à la DPE en 96, il y a des pare-feux qui ont été ouverts.
Fii lu jëm ci mbirum pare-feu yi bari na, waaye pare-feu yi léeg-léeg duñ ko defaraat. Loolu mooy indi ay jafe-jafe saa yu daay amee ci àll bi, mooy feu de brousse bi.
Taxawaay bu ñu war a def ngir ñu mën a aar bu baax a baax réserve boobu nekk na lu soxal ñëpp. Ministre bi, ginnaaw bu mu déglulee ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, dalal na seen xel yi, nee na bëgg-bëggoom mooy indi ay saafara si tolof tolof yooyu. Du siyam sax, bëgg na tamit fexe ba ñu yëkkati wàllum tourisme si diwaan boobule. Jëriñ réserve boobu si askan wi kenn du ko natable. Ñi nga xamante ne dañuy def ay gestu saa su nekk da nga leen faral di gis foofu. Loolee wane ni réserve Ferlo boobu am na solo lool.